Jërëjëf, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu saa su ne, nu leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu leen koy waxee saa su ne, ñoo leen di génneel ñenn ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz, mu di ay ndaanaan, mu di ay champion. Waaye ni ma koy defee rek saa su ne, di leen indil li nga xamante ne yéen a ngi koy xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Ba taxit tey dama ñëw fi nga xamante ni tey moo di Diamaguène. Diamaguène nag, bu ñu ko waxee, bëri na ay ndaanaan yi fi dëkk, bëri na ay champion yi fi dëkk. Waaye tey dama fi dalal benn ndaanaan boo xamante ne ñu ngi koy tuddee 6000. 6000 nag, yaakaar naa doomu Diamaguène la. Diamaguène xam ko, Sénégal xam ko, ñu bëri xam digganteem ak Siteu, ñu bëri xam digganteem ak Mama Lamine. Moo tax it tey bu ma ñëwee fii rek dama koy présenté noonu. Waaye laataa loolu rek dama koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ni moo di doomu Sénégal Buzz 221. 6000, maa ngi lay nuyu di la cher le frère.
Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum diaspora. Maa lay fay, di fay sa cameraman bi, di fay waa Diamaguène, di leen nuyu, di leen gërëm, di la siyaar, di la bëggee, di la dalal jàmm Diamaguène quoi. Tarkindaa ñoo la dalal jàmm bu baax a baax.
Tarkindaa yee ma dalal jàmm fii ci Diamaguène. Laataa may développé sama waxtaan ak moom, doomu réew mi la, doomu Sénégal la, sénégalais dañ koy déglu di ko bàyyi xel. Lan ngay joxe sa sensibilisation ci li nga xamante ne mooy feebar bi nekk si dëkk bi, 6000?
Waaw, feebar bi, kon ko sénégalais yi déggee rek, kon ni ko ministère bi waxee tous les jours carrément, mesure de sécurité yi ñun ñoo ngi si. Tout récemment rek, yàggul, fan yii passé rek, si da jëlee na ay max yu bëri, ay gel yu bëree bëri, ànd ak Mama Lamine, Diamaguène ñëpp dar ñu yee ñu koy séddale. Ñun xaar ñu monsieur le maire, xaar yu dara, ñun commune ñoo koy defar suñu bopp. Yee noonu la demee quoi. Moo tax tarkindaa ku ne jël nga sa mesure, yee ànd ak mbër bi, joxe max yi, joxe gel yi, yee pour commune bi yëpp def sensibilisation yëpp. Ah, kon ko état bi diglee rek, noonu ko defee rek, waaw.
Comme ni ko état bi diglee, noonee la ko defee ci li nga xamante ne moo di sensibilisation bi. Waaye damay ñëw ak moom ci li nga xamante ni tey moo di suñu point li waral tey ma seet si ko, ndax it fàtte naa leen présenté ci benn côté. C'était le frère ki nga xamante ne moo di Jules Baldé Junior, nekkoon koo xamante ne kenn la si ñun, nekkoon koo xamante ne kenn la woon ci lamb. Ñu koy jaale ak lu lamb, di ko jaale ñi nga xamante ni tey ñoo di waa Pikine, di ko jaale képp koo xamante ne rek doomu Sénégal nga, ndax doomu Sénégal la. Di ko ñaan Yàlla yërëm ko, xaaree ko àjjana fee nga xamante ne tey foofu la nekk. Mais si mi lan nga ñu mën a développer tuuti sa diggante ak Jules Baldé laata ñu dugg suñu waxtaan?
Waaw, tout d'abord maa ngi jaale sama bopp, di jaale sama tante Aminata Sagna muy mag si Jules Baldé, di jaale Pikine, di jaale njaboot làmb ñenn ñi. Dama jaale njaboot làmb ñëpp, damay jaale njaboot làmb ñenn ñi, certaines dans la vie am na tuuti certaines. Maa ngi jaale ñenn ñi si njaboot làmb, di leen jaale, di leen masaw, di masaw àdduna, di masaw ñëpp. Suñu borom a soxla mooy ko joxoon, jëlaat na ko yee.
Pourquoi damay jaale njabootu làmb ñenn ñi? Lu tax loolu?
Làmb dafa seetaan booy bi tout récemment ba mu tëree si feebaram bi rek, teewul carrément licence am ba at bi jeexee da kaa renouveler. Te am na mbër yoo xam ne carrément feebar ñu dara jot leen, mais seen licence renouveler ñu ko. Mais pourquoi pas nga nekk mbër, nekk si làmb ji, tëdd feebar, carrément renouveler sa licence, nga feebar, amul benn membre CNG bu jaar këram. Mais ba mu nekk hôpital dala jàmm rek, amul benn membre CNG boo xam ne carrément daxaa seeti, amul, du message, du dara. Yee kon moo tax ma maa ngi njaboot làmb ñen ñi laa koy jaale, mais ñen ñi du ma leen jaale Jules Baldé. Yee noonu la demee. Te dañuy wax quoi, dañ ñëw pour wax naturel, dañ ñëw pour wax. Dara te yëngu nag, mais day ñëw pour wax.
Deret a yëngu, da ngeen a ñëw pour wax. Mu mel ni xëy na tey Yàlla def na li nga xamante ne dogal na dogalam, mais yéen tamit dafa am leneen loo xamante ne seddul seen xol. Loolu lan la?
Lu sedd suñu bopp, lu sedd suñu xel mooy ñëpp xam nañ ko, mooy Pikine danaa seetaan booy bi. Wax ji loolu la, wax ji loolu dong la. Pikine ñoo seetaan booy bi mu demee nii. Barke Serigne Touba Mbacke, ba doon jàmm gën mu doon fi beneen gone du demee nii. Ndax tarkindaa ñëpp xam na ne si mbooloo ak suure doon benn, jàmm gën ñëpp benn la. Kon Pikine ma wax loolu garaaw nag, barki Serigne Sidi Mbacke, 100% bi ñu wax amul, du dëgg. 100% Pikine amul, ay xaanjul, ay naxante la. Bàcc waxoon na ko, ñu ne waxu dof la, looloo am ba léegi. Pikine amul 100%, amul, loolu amu fa. Pikine ñoo seetaan booy mu demee nii yee.
Mais gis nañ ay mbëru Pikine yoo xamante ne sonnoon nañ ci feebaru booy bi tamit.
Mbër Pikine ñu sonn si feebar boobu, ñëpp xam nañ leen. Jules Baldé moo wax si noppam hôpital Dalal Jàmm ne ma simili mënoon naa maanaam sama tante mu li may wax ni carrément am na Sagna mu ngi toog, mu ngi déglu magam, mu ngi toog déglu. Mu ne ma simil, mu ne ma Aliou Mané bu yoroon ay millions moo may faj. Aliou Mané moo doon def chaque, waxuma la une heure temps nag, chaque 15 minutes mu ñëw seet ko, xool fu mu nekkee ak Soko. Soko tamit sonn na si naas ñaa ñoo ngay lim ñu si sonn ci mbër Pikine. Yee yeneen mbër yëpp naas wajee fi nekk ay xaanjoo fi ne ay dóor rek, ay sedd 3 jours woo kenn téléphone ni ñu def ba faj booy bi, ay dóor la woon. Na ñoo li fi nekk quoi mu jeex. Yee ñu tàppee duñu loolu.
Nit ñi Sénégal dañoo dem ba jamono joo xamante ne ñëpp dañoo gis loolu, ñu ne Sénégal jënd dëjë gën a yomb ñu jënd ordonnance.
Loolu la tubaab tuddee médecin après la mort. Dama si wax quoi, mooy médecin après la mort. Te tamit di profité di nuyuwaale kenn koo xam ne carrément dafa sonn.
Dafa sonn si Jules Baldé, muy Rama Maki, jigéen ju mun góor. Yee kooku maa toog nii, Jules wax ko sama nopp ne maa si maa koy sant, maa koy gërëm. Rama Maki nice, mu ànd ak soog sonn si trop ak sama benn grand bi naan carrément Pape Sarr, ñëpp xam nañ ko. Mi sama grand, guddeeg bëccëg ma moom ñu ngi déggante, damay ne temps si mais damay déggante moom nice si kaaw booy bi. Yee mais Pikine dana seeraan booy bi la wax ji loolu dong la. Yee da nga ko seeraan nice.
Mais digganteem ak ki nga xamante ne yaakaar naa moo di Ama Baldé, ku ci ne tamit gisoon nañ ko, yaakaar nañ fu ñu tourné woon gis Ama rek da ngay gis ki nga xamante ne moo di Jules Baldé. Ba Jules amoon na ngërëm loo xamante ne xëy na génne woon na ko ne Ama jàmbaar, moom it yaakaar naa ne yéen a ngi koy gërëm ci booy bi.
Mais est-ce que xam nga am na loo xam ne ay wax la. Jules nee na, Jules si boppam moo wax loolu carrément, Jules Baldé Junior nee na Ama jàmbaara, waaw, un ndax un an 3 mois nga ànd ak nit si feebar, un an 9 mois, kooku jàmbaar la quoi. Comprends nga? Mais Jules moo waxaat si gémmiñam nee na bu doon xaas moo doon faj baak Serigne Bamba, Aliou Mané moo koy faj. Ama Baldé bu dee ñàkk na, bu dee moom taxaw na ne ñàkk na 5 millions yi muy fajee Jules Baldé, na bàyyi làmb. Moom si moom bu ko amoon si compte am sax, mais am na ay aide yoo xam ne carrément ñu koy jàppale par combat, ñu koy may combat 5 millions, 6 millions yoo xam ne carrément ñu fi nekk. Mais ku mënta génnee 5 millions, mun na génne 3 millions, 2 millions ci kolo kolo. Yee noonu la demee. Kon Ama bu demee ba mënut a génnee 5 millions, wala Boy Niang mënu génnee 5 millions, Eumeu Sène mënu génnee 5 millions faj booy bi, kon Pikine nañ leen tas def daara. Pikine nañ dërëm seen làmbi na réer rek, yoo xam ne wax ji ne nii rek mbépp mbépp duñu dërëm. Yee ñoo salaam booy ba mu demee nii, mu demee nii, ku ne taxaw, ku ne nekk dëj ba, gis ngeen dëj bi nu mu demee, ku ne nekk si dëj bi di si ay film, di daw, di yendu ay saako ceeb di teg.
Kon daal fu mu nekk nii yaakaar naa ni xol ngay waxee ndax direct instant bi moo la yëngal.
Waa direct a yëngu sax man Jules Baldé mosuma yóbbu làmb. Benn yoon la mos a yóbbu làmb te mos a yóbbu ma làmb, Qualifié 2 moom yóbbu làmb te boobu Qualifié 2 moo ko daan. Mais wala après ba ma demee ba làmb ji jeex, jaar naa kër ga, nuyu naa, xamal ko carrément nu mu nekk sama mbokk, man tarkindaa laa, doomu jaama gën laa. Làmb jël que le meilleur gagne la woon, Qualifié 2 daan ko, mais teewul moom sama mbokk, sama deret. Kon nu Zo Kaana nekkee suma deret, nekk sama tons yee noonu la quoi.
Diggante Jules Baldé ak Sokana lan lañ bokk ñoom ñaar?
Jules ba muy dugg lël, Zo Kaana moo ko dalal si lël bi, barke maam Cheikh Fall. Waaw, yéen ñaara boo koñ boo leen laaj ko, ba muy dugg lël laax, Zo moo ko dalal lël bi laax. Waaw. Ñu ne doomu joolaa lañ quoi. Yee ñëpp benn famille, benn deret la. Yee naaj.
Ay doomu joolaa ngeen, waaye tamit démb ñu gis benn acte boo xamante ni gis nañ kenn ci doomu réew mi def ko, muy Wally Ballago Seck. Démb ñu gis ni jël na li nga xamante ni tey moo di kër.
Wally may na maire bi kër, mais Wally waaw, lu tax mu jaane carrément bàyyi la bàyyi jàngam, xam la la woon pour tabaxo meeram gaale, te bu doon continuer lamb da ngay tabax gaale te jot na am terrain. Mais ay baaba booy bi dëddu kii doog a ñëw ay 500 000 ak 800 000 ak ay gaale, lan may gaale? Wally li muy may loolu c'est très beau quoi, rafet na say bët, mais ñu xaar ñëw loolu, xam na xaar booy bi 5 millions moo doon faj booy bi, mu ñu ko faj.
Wally yëgoon na feebar bi?
Feebar bi Sénégal am na ko yëgul. Xanaa dégg la carrément di gërëm, di profité di gërëmaan kenn quoi, Pape Gorgui Ndong, di koy gërëm baax a baax. Rama Maki moo tax ma xam ko man. Toog naa ba gaale waxtaan ak moom naa si kaw booy bi yee man 6000 yee.
Kon daal jàpp naa ni li nga xamante ni tey xëy na noonu la suñu borom dogalee dogal bi ci kaw Jules Baldé, nangu ngeen di ndogal Yàlla, waaye da ngeen gis ni tamit seetaan daf cee am.
Seetaan da si am, xam na ma la seetaan da si am. Tey ji nga jaama gën gi nii ak jaama gën fii ba Fora nga nekk tarkindaa rek, jaama gën ñëpp xam la. Bu la daloon tey carrément, waxuma la sëta mbër mi rek, mais tarkindaa bi ñu jugee rek, booy rek bi ñu jugee faj la, ñii rek, barki Serigne Bamba, ñii rek faj la, rawat na Siteu. Comme bi nee ba Pikine carrément, Ama ngi fa, Boña ngi fa, Eumeu Sène ngi fa, ku ne yaa ngi sa gàlle, ku ne yaa ngi sa iPhone 11, 5 millions mënoo leen faj booy bi. Ñi xëy ku ne di ndellu, di bëri wax, di nekk ci business yi, gaz ci dëj bi, di ñoo di naka suru noonu noonu. Interview moo fi jeex léegi carrément, interview kon 6000 toog taal sama téléphone gis ñu interview benn bër la mais teg si Jules Baldé naka suru noonu, fu ma la fekk maa yow guerre ba Serigne Bamba. Ñun duñ ñaax a pare gaan man sama waaye ku ne taxaw interview di jaay gis lee ma, ñu duñ nangu loolu. Yeah.
Ban message ngay lancé ñi nga xamante ni tey moo di Sénégal yi nga xamante ni ñoo ngi lay bàyyi xel fii ci Sénégal Buzz 221?
Waaw, ñun en fait kon d'habitude rek, kon ni koy defee rek, kon ni nekkee si temps bi rek, kon ni nekkee jàmm gën rek, mooy dund geste bu neex ak suñuy grand frère, suñuy nit, suñuy ànd jàmm. Kon ni nga fekkee ak ñu nekkee ara en nii, ñoo ngi toog si ara bi, Amadou ngi gaa ay Ibro boo ngi jàmbaar yaa ngi ñëpp a ngi nii. Geste bu naax la ñu see ko ñoom ba tey ñaañu ko Yàlla quoi, ku sam tolof tolof ñu taxawal ba man mii sama man tey tolof tolof nu ma yor weccet tey, sama weccet compté tul ñoom son président sama wet moo ëpp doole weccet bi. Loolu Jules Baldé soxloon te amul loolu. Est-ce que xam nga Jules Baldé, ma wax la benn affaire lu garaaw, nga bàyyi xel. Kéba Kanté da ngaa yéex a yëg. Ndax man Pape Sarr moom moo ko téléphone dama Kéba envoyé na ma 500 000 pour mu xëyee boobu ñëpp ko clinique jéem a dagg bi tàng bi. Loolu Jules Baldé sax yëg ko woon. Loolu dafa am le lendemain mu gaañu.
Li ma la wax carrément, xoolal li message Jules Baldé la, barki Alxuraan karim, di nga déglu moo wax la pour mu jox la preuve rek, xaaral.
Loolu ak Mama Lamine ak Ahmadul Xaadim, man fan laay jëlee 8 millions wala 9 millions ba yóbbu Tunisie? War na si nga teex Mbacke, gars yi dama faj, di ma faj, di ma faj. Mu ne si kii suñu ministre bi Pape Gorgui Ndong moo jël yëpp en charge. War na Yàlla, Yàlla moom buy defar day mel ni koy yàq bari sëñ Bamba Mbacke. Mais man fan laay jëlee 8 millions wala 9 millions?
Xoolal message bii nii. Jules Baldé ba ma koy envoyé Mama Lamine, maa ngi toog pour xamal Mama Lamine carrément moom fan lay jëlee 8 millions yi nga koy yóbbee Tunisie pour faj tànk bi. Mais dégg la, tànk bi taxoon mu dem Tunisie, tànk bi wër na, mais ba mu ñibbisee ñu corté dafa am 20 jours sa la beneen tànk bi jëlee. Mais bu ñu demee carrément tey ba Pikine tey ñu toll si ay mbër ba yenn mbër yi mënoo leen gis, ay ñoom Mama Lamine la doon gis lu bëri ak benn mbër bu nekkoon Europe te nekkoon Guédiawaye, nu mu tudd, te nekk Europe léegi, jëf jël la. Jëf jël moo doon nekk chaque instant mu woote yónnee. Mais Pikine li mu toll si ay mbër, Pikine li mu am ay capot, Pikine xam nga conseil ñun waa banlieue bi, ñun waa jàmm gi sax ay nit sax boo bëggee dégg-dégg te xool noonu lañ bëree wax, noonu lañ mënee ñoo di capot, noonu lañ mënee ñoo di ay VIP, mais duñ dërëm mbel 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 mbel, duñ dërëm. Yee, noonu la demee.
Noonu la demee ba taxit yaakaar naa ni xëy na tamit nekku na ay kàddu yoo xamante ne peut-être xëy na kàddu mbokk la ci di mbokkam, parce que yaakaar naa digganteem ak Jules Baldé sénégalais xam nañ ko, doomu ndijaay la, doomu bàjjen la. Ba taxit ni mu ko waxee rek tey, waxee na li nga xamante ne moo di xol, waxee na li nga xamante ne tamit xam na moo di li ko yëngal ci digganteem ak Jules Baldé. Waaye tamit nañuy bàyyi xel Sénégal, nañuy dimbali nit ci jamono ji mu ko soxlawee, nañu bàyyi ba nit dëddu wala mu wan ñu ginnaaw, ku ci ne di ñëw di wane ne maa mën, maa def lii, maa def lii. Nit dina soxla ndimbal fi nga xamante ne fa la jàmpee, nañ koy dimbalee foofu noonu saa su ne. Laataa ñuy tàggoo, lan ngay tàggatoo ak ñi nga xamante ne moo di mbokk Sénégal 2, Sénégal Buzz 221 simi?
Maa lay waxal leen lu garaaw nag. Jules ba beneen tànk bu yëngoo, Rama Maki ànd nag booy def ket ay ñoom soxo classe gi def ket. Xaalis boobu ñu ket booy da nga kaa dog, barki maam Seera Fall, lu garaaw laa lay wax nii. Jules am na xaalis moom carrément boo doon ñëw si moom yegsiwul, booy da nga kaa dog, barki alxuraani kërim.
Dañ ko dog mooy?
Xaalis bi carrément booy xaalis bi yegsiwul. Bër barki Alxuraan lu ma la wax carrément. Wëral Rama Maki nga laaj ko peut-être loolu noonu carrément ñoom sax dañ koy nëbbu, mais man si maa koy wax. Am na xaalis Jules boo xam ne carrément da nga kaa dog, booy dañ ko dog, xaalis boobu yegsiwul, mun ñu koo faj ba pare ñu koloo koloo boobu xaalis bi yegsiwul, ñu dog xaalis bi. Mais Kéba Kane tamit gars yi dañ koy sant bu baax a baax, ndax dernier moment la koy doog a yëg, te bu mu ko yëgee dernier moment bi carrément, barki alxuraani kërim, li may wax carrément laajteel sook, bu mu ko yëgee dernier moment bi si saa si génn na xaalis jox ko Pape Sarr, ba mu jox Pape Sarr, ba ko joxee xaalis rek woo na ma, dama siis jox na ma xaalis, yee jox na ma xaalis quoi. Mais suba booy bi na ko yóbbu clinique jéem a xool naka sur noonu quoi. Man après sax si guddi gi ay 3 heures du matin la ma envoyé vocal, dafa avancé, la ma envoyé vocal pour xam ma carrément tànk boobu dañ koy dagg. Yee nice. Mais Pikine encore une fois moo xam ne carrément seen 100% bi dëgërul, suudewul. Lu mel ni Tyson, Tyson nekk grand boo xam ne carrément tey bokk na si leader yi tey, carrément leader Pikine yi. Moo xam ne Tyson waxuma la appel sax, mais message jox ko booy bi. Pikine bu may sant, xam nga lay sant, Sook lay sant ak Aliou Mané, amatu kenn ki ñuy sant, barki maam Cheikh Fall. Sook Aliou Mané sax ñu si def ay bisaab la ñu. Wally Seck tamit baa ba dernière heure ñu andi ay gaal la mooy gaal. Yow Jules bi nga baal bi ko Yàlla baal ak bakkan bi mi samp ñaari gaale wala ñetti gaale, dernière heure médecin apparemment ngay doomu Pikine. Xam nga ñu mun carrément lu fës soirée am booy Pikine ñëw baatare, mais mun ñu si nit dara ba muy dund. Barki ma am na keneen ku des Jibi Sarr, boo jibisee xam nga Jibi Sarr, boo war a ànd ak Ama Baldé, boo jeex ba jibisee xam nga Jibi Sarr, boo dem ñu lay demee rek da ngay xaar, dañuy xaar mu dee rek nga suul. Barki si Pikine duñ jàppale nit, wax ji bëri duñ jàppale kenn. Jibi kañ a feebar? Combat Sokh la feebar ak Lay Pythagore ba léegi mu ngi tëdd, mais xam la ñuy xaar carrément mu wàcc liggéey ñu gàtt dem suul, loolu la ñuy xaar. Dañuy wax lu fi nekk. Pikine ñoo bëri mbaj mbaj, ñaata cadre am, ñaata tur loolu tur si capot ñu ngi si Pikine toog, mais mu ñu si nit dara. Actuellement dañuy xaar mu faatu ñu jënd ki am ki jënd trois nag, ki jënd ay saako ceeb, loolu la ñuy xaar. Dëj bi nag ku nekk carrément di gonflé lu manqué ñu jënd, loolu la ñuy xaar. Jules Baldé demee na ni Jibi Sarr la ñuy xaar, barki Serigne Bamba. Pikine dañuy xam loolu carrément, Pikine du commune boo xam ne carrément day jàppale nit, am ñu solidarité. Yee am ñu solidarité te mbëri li ñuy dund carrément rank li ñuy dund, rank bu métti la ñuy dund. Yéen journaliste yéen ngi xool seen bët mais xam ngeen naka waar. Pikine suurewul, dëgërul, dañuy naxante barki duñ tuus. Wóor na Alxuraan daloon Jules Baldé bu daloon fi jàmm gën benn tarkindaa bu ndaw ak koo doon nag wóor na gone yëkkati la. Et sama carrément 5 millions tarkindaa yi mën na ko jëndee, mais si nga jëndee xam lu muy nuru. Gis lee ma barki maam Cheikh Fall, billahi wallahi wa taalaahi. Mais si nga génnee xam lu muy nuru jàmm gën gone fa ñëw carrément naa dañ koy jéem a faj.
Loolu tamit ndimbal la loo xamante ne tamit jarul ngeen ci déglu wax la loolu ndax.
Waaw, Mama Lamine la ma war a def def na ko. Mama guddee bëccëg mu def ko. Mama Lamine moom dama ko, Mama Lamine mi nekk moom dama ko wax sax. Mais bu defee dara si bal waxuma man. Te man Mama Lamine li ma wax ni carrément Mama musu see wax. Mais chaque jour ko jëfee Mama bu defee dara bu woo boo bi. Boo bi ñu déggantee mu ne ma Mama def na nii wala ñëw naa fa. Barki Serigne Ma xool Mama Lamine amagul 5 millions yi mot. Barki Serigne Mama Mbacke. Képp ki am la naqari, Mama Lamine moo gën am la naqari fop tegu si Aliou Mané ak Soko. Mais le reste yëpp duñ dërëm. Bañ paree si dëj bi, pare nañ si dëj bi, wax ji fi nekk ni rek.
Jërëjëf, yaakaar naa ne loolee ay kàddu yu am solo la ki nga xamante ne 6000 yëkkati ko ngir delloo si waat xel ya. Nañuy dimbali nit ñi, li ma ko waxee woon sànq rek, nañuy jàppale nit, di dimbale nit fi nga xamante ne foofu la ko soxlawee ci dundam, waaye nañuy bàyyi bu nit dëddoo rek ku ci ne ñëw di si wane sa bopp. Loolu ay jëf la yoo xamante ne nit ñi duñ ko sant, Yàlla du ko sant te du ko gërëm. Lan ngay tàggoog mbokk internet yi, 6000?
Waaw, di tàggoo ñëpp, di nuyu waa Sénégal Buzz, sama site bi. Waaw, Sénégal Buzz moom à partir d'aujourd'hui sama site la. Waaw, di la xamal bu ma beneen site nag invité waat bu dul Sénégal Buzz, mooy sama site léegi. Di nuyu sama gars yi, di nuyu jàmm gën sam-sam Fass Mbao Fora, di nuyu sama grand mu gën gis Michael Fora, di koy bëggee, di koy siyaar. Di nuyu sama gaan bi carrément Amady, di koy siyaar bu baax a baax. Di nuyu Ibrahima, di nuyu sama suñu kilifa, suñu mag si la tarkindaa bi, di nuyu Mama Lamine, di nuyu sama grand am borom place bi jàmm gën fi la tarkindaa bi jëndee dàll. Xam ñu Sandaga, xam ñu fenn. Ñun fii lañ xam, fii lañ jëndee dàll, fi may gëble bi, fi la ñuy toog, fi la ñuy waxtaan. Comme problème nag ñu taxaw la, ñaan Yàlla kenn am problème, ah, mais comme problème ñu taxaw la quoi. Yee, noonu la demee. Di siyaar tamit ñëpp, di la bëgg yow bu baax a baax. Di nuyu nag benn benn média, Dakar Buzz, di nuyu sama grand Fadel. Sonn na si trop. Saa boo ñëwee interview dama koy gis quoi. Mais du ma bàyyi xel na boobu moom talu ma ko moo tax. Mais maa ngi koy nuyu bu baax a baax Fadel, jàmbaara ngoogu. Ma lay nuyu de passage, di lay siyaar bu bëgg a bëggee grand, di lay bëgg boor a wër. Di lay ñaanal jàmm yaram, ma la koy jaale yow tamit Fadel, yow foog ma jaale Jules Baldé.
Ndax góor jàpp si góor, góor jàllale góor fa Yàlla.
Waaw, nice.
Góor booy jàpp si góor.
Pikine message ba leen déggal xam nga ban Jibi Sey, Jibi Sey message ba leen déggal xam nga ban Jibi Sey. Jibi Sey nag jàppal leen ko comme que keef sagal nga ba mu dem. Jibi Sey ne moo si nar a toppaat, dégg nga, da nga koy yóbbu yóbbaat armée rek. Jibi Sey ba mu feebaree ba léegi yaa am du jee fu ne, même Balla Gaye 2 muy jógee géej waaye ñëw Pikine di leen jàppale. Pikine ñaata leader am ñu lekk ay millions. Ama Baldé dama ne bu ñàkkee wala bu ñàkkee 5 millions, bu ñàkkee 5 millions, xaw ma ne si compte ma mën na ñàkk 5 millions, mais bu dee ñàkk na si ñu koy jàppale kenn ku mën a génne, ku mën a génnee 3 millions na bàyyi làmb. Waaw, na bàyyi làmb quoi. Di sànni encore beneen message encore. Bousse, dégg naa la bu baax a baax. Yow maa yow xamante ne am na fi ñu jot a jaar, bëgguma ñu yegg fa maa yow encore. Am na fi ñu jot a daje maa yow, bëgguma ñu yegg fa maa yow. Jules Baldé deewam bi sa néew si bay cadre ay baay ma njool. Xam nga yëfu naafeek yooyu fa la tàmbalee quoi, yëfu seytaane yooyu ay Ama amul 5 millions. Yow la ma si wóor. Bousse barke démb yaa muy États-Unis toog bari combat la fi yónnee 4 millions, yónnee na fi 4 millions tout récemment. Te pourtant moom dégg moom mbër dégg na boobu dafa feebar. Suukar fan yëndoo ko mu ba mënta dox doléance mu koo dagg. Dama bëgg nga yem de.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne noonee lañ koy dalalee woon moom mi nga xamante ne moo di 6000 ans. Di nuyu bu baax a baax sama collègue de travail Fadel, yow it maa ngi lay bëggee di la jaale Jules Baldé Junior, ah, ndax it gis nañ ni nga taxawee ci li nga xamante ni tey moo di tolof tolofam bi ci kaw. Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, di kontaanaat ci nga xamante ne moo di 6000 sama invité. Ni ñu koy waxee rek saa su ne, nit la ci réew mi la bokk, ci askan wi lañ bokk, day jaadu ñu am lu leen neex wala lu leen naqari ñu génne ko, partagé ko ak ñi nga xamante ne mooy di askan wi. Waaye bu ko kenn ku ne rek déggee fi nga xamante ne foofu la ko waxee, bu ko kenn jàppee leen, nañ jàpp ne nit a wax rek jëmale ko ci ñi nga xamante ne maa ku ci ne na ko xalaat jëriñoo ko. Di leen kontaanee bu baax a baax a baax, di leen béggee, di béggee sama caméraman bi Thiam, saa su ne maa ngi lay béggee. Waaye maa ngi nuyu sama xarit Mama Lamine Jili Seck Cité délégué, sa xarit.
Di yokk sama goro en même temps.
Ndeysaan.
Waaw, Mama Lamine moom na sa xel dal.
Ndeysaan.
Mama Lamine moom fekk 3 ans laa mag si loxoom.
Moom sama xarit la, ndeysaan.
Sa xel dal bu baax.
Xarit ci làmb, mais moom sama waay la moom, ndeysaan. Ñëpp samay xarit lañ, mais moom sama xarit la.
Su ma defee dégâts sax 5 minutes. Bu ko déggee woo ma téléphone dama du yoon, waroo ko def li, waroo ko def li, waroo ko def. Yow porteur de voix nga, àdduna ñëpp la xam li waroo ko def. Mais dara yow Wally Seck moo doon classe léegi suma waay la. Mais nag xaas benn ñaar, mais teew bu dëgg jotee dama koy wax, bu ko neexee dama ko fekkee sa pënc bi après. Moo xam ko waa. Yee, mais li mu ko wax raayal la nice. Waroon na si jàpp avant lii. Booy bi rêve mooy amoon gàlle. Mais baaba booy bi wàcc 5 millions war ko faj, ñu di may ay gàlle 22 millions. Différent 17 millions. Yee, loolu ñi ay bisaab la ñu. Sénégal ay bisaab la ñu, ñu dëggee si town bi. Wasalaam.
Wasalaam mbokk yi, noonee lañ ko indee woon, ah, di leen kontaanee, di leen bëggee, di nuyu nag ki nga xamante ne nag yaakaar naa ne jàmm gën ñëpp ay seen si moom lañ yaakaar, mi Serigne Sidi Alxuraan. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, Mbacke Ball, di la bëggee bu baax. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Amady, Amady, daa am loo ci bëggoon a sànni rek mu yokk ci. Ah, nice na waa dara. Kon caam ñu bëggee leen rek, ah, ko leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah. Jërë ngeen jëf.